Bi nga xam mooy Reug Reug, muy mbër boo xamante bi nii rythme bëre ba dafa bëri. Saa bu yeggee sa ngemb rek wala mu yegg sa kaw, dootul amati arrêt, day bëre. Arbitre sifflé, mu dagg jéng yi. Yéen ñaar, balaa yegg sa kaw, xeex mën na fa ama.
Xam nga li may wax nii, la àdduna fi mu toll tey, nit ki waxuma la sax bala nga koy jël, mais maanaam boo ko xamee rek.
Waaw.
Waaw, si benn une heure de temps mën nga ko lire.
Ok.
Waaw, tey lépp loo may loo question mooy position rek, xam naa ko. Ah, foofu la àdduna bi toll.
Waaw.
Maanaam lu ñu la laaj ci Reug Reug xam nga ko.
Technologie bi noonu la jàmm àddina moo fi toll actuellement.
Technologie bi avancé.
Ok.
Looy waaj a def yow, ndegam ñun adversaire yi ñuy jox tubaab bi ñu jox doo leen xam. Dañ lay proposer kenn léegi nga dugg Google xool
YouTube.
Google.
ko, am tout ce qui est information si moom, am lépp liy combat si moom. Parce que maag Sénégal ko bokkal Sénégal.
Ko bokkal réew mi.
Waaw, mais nag jëm si xare naan lii la mënee lee la tële, du ma ko def. Waaw, li mu mënee xam naa ko, li mu tële xam naa ko.
Xam nga lim mën a xam nga lim tëlee.
Waaw.
Mais mu doon te foofu dinaa fi jaare par rapport ak comme loolu mu wax, parce que Reug Reug tamit ci mbappat moom ngeen wax, dama ko ci topp. Mu bëri ay ñuy luur mbër mu ñuy wax ponkal. Yaa ngi dégg? Ci mbappat ma gis mu def leen, mu daan leen ay jël yu rëy.
Ay aller retour.
Aller retour ñëw ci lutte avec frappe tamit, boo xoolee biñ koy jox Gris 2 ak Elton yëpp, ñu bëri dañ ne woon est-ce que dina ci génn.
Amu ci sens.
Mais bi mu ñëwee dafa ñëw ak ba ci Jordan, dafa ñëw bëri ak ñoom, maanaam ñii mu yóbbu leen à l'usure daan leen, ñii mu daan leen ci maanaam ay minutes.
Jordan.
Kon yaakaar naa moom itam xam boobu mu xam poids lourd, est-ce que loolu mun la jaaxal si moom? Mënta def effet ci combat.
Non, xam nga, man bëgguma di tudd yeneen mbër yi ñu yaakaar dama leen di xeeb wala dara. Ay champion lañu. Combat boo gis dafay am vainqueur am vaincu.
Oui.
Waaw, bëri na ak ay poids lourd, yàlla may na ko ci ndam, mais ñi nga lim yëpp sama tur new ci. Waaw, ñi nga lim lee sama tur nekkul foofu.
Ñi ma lim. Mais ñooñ da ngeen a neexew ci dayo.
Waa, déggoo ma xanaa, li nga lim sama tur new ci.
Waaw, mais sa tur nekku ci moom.
Wala loolu laa lay wax, nit ñi bokkuñu te poids lourd duñu benn.
Poids lourd yi bokkuñu.
Déedéet, duñu benn de.
Kon yaag poids lourd yi yoon da dajal.
Non, moo tax bëgguma focaliser aussi, dama ni du ma wax si ñi mu daan nga yaakaar dama leen xeeb, c'est des champions.
Waaw. Du xeeb sax, waaw.
Waaw, mais dama ni ñi nga lim sama tur newu ci.
Sa tur nekku ci.
Déedéet, te poids lourd duñu benn.
Rythme bëre,
Mais rythme combat bi la mu doon ta wax, parce que mbër mu am rythme la.
rythme bëre.
Waaw, déggoo ma la xanaa léegi, pourtant dama leen tënkal wax ji de, dama leen ni lii ngeen may laaj nii xam naa ko ci moom bu yàgg, maa ngi préparé loolu.
Rythme am.
Waaye tamit moo doon kii Babacar, man damaa war ñey ba wàcc. Waaw, loo war a ci day tuuti.
Mais est-ce que mën nañoo séntu ci yéen xeex, ndax ay mbër ngeen yoo xamante ni MMA def ngeen ñit ñaar ñëpp MMA, te ku ne MMA xam ne xeex bi moo gën a takkarnaase.
Xam aaru xeex.
Waaw, li mu wax moom bu ko jëfee, man fii laa koy waxee. Nee na bu ma dawulee dinañ xeex, dinañu bëri, te man du ma daw.
Waaw. Doo daw de.
Te loolu moom dama naan yàlla tere. Waaw, léegi nag kon xeex mënta ñàkk.
Waaw. Mënu ngeen a bañ a xeex.
Waaw, moom li mu wax rek na ko jëfee. Damay bañ mu ñëw wax ko, waxee leen ko nii ba sa bisa mu ñëw changé dem mu feneen.
Mais Babacar, jëfe faaw mu am parce que promoteur bi Jamaïcain dafa ne lim signé ak Aline Gueye ak Père Pala da koo xam mooy dóor la bëri, dóor la ñu signé.
Waa jëfe mënta ñàkk. Waaw waaw. Signé kook per ak per pala, waaw. Waaw. Dóor dóor.
Bu fekkee ne xeexu leen ñëw bëre kenn daan, da ngeen koy fay xaalisam.
Waaw, c'est possible, loolu kay man bañ koy waxal sax maa ko wax.
Mun naa ne
Dóorante boobu.
Waaw, ma ne ko bu ñëwee nii rek nii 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 rek mu jeex nii te xeexuñu, loolu day yomb de trop.
kon xeex dina am faaw.
Bu ko defee na nga téye reliquat yi.
Reug Reug, ah voici.
Mais est-ce que mën nañoo séntu itam, xam nga bu ñu doon xool ci âge retraite wu mbër 45 ans la woon, mais vu Bombardier yaa njëkk a nekk peut-être mbër moo xamante ni gis nañ ne peut-être sa hygiène de vie, sa comportement et tout, ñu ne kii mën na continuer bëre. Est-ce que mun nañoo wax ne ba tey âge retraite bi nga xam ne dépassé nga ko à 45 ans mën na jouer ci làmb ji, wala boog forme ba nga xamante ni moom nga amoon ba tey dara wàññeeku ci?
Omar, man dama am ay défi yoo xamante ni défi yu bëree bëri la, te man homme de défi laa. Des fois man damay bëgg su may wax il faut yenn saa yi ñu am ñu si bàyyi xel. Bu njëkk mbër yëpp ku si xaw a commencé di bëri dañ naan la boo demul Dakar base fa doo doon champion. May leen góomu ko, ma jóge fii di ngembu directement bëre ji ñibbi si waat. Ba jeunes yi nga xamante ni mujjee nañ sama ginnaaw, loolu lañ mujjee gam, fii la ñuy añee sax soog a départ dem bëre ji ñibbi si. Beneen bi ma ne leen du ma dem si benn équipe bu mag.
Ci Ndakaaru.
Mbour maa fi formé sama écurie, écurie mu ngi dox ba léegi. Beneen bi mooy bi nga xamante ni tey Doxal naa sama carrière ba si biir. Dama ni woon dama bëgg a bokk si mbër yi njëkk a bëri bëri dóor international. Defe naa 2013 maag Baboy ñoo njëkk a bëri Bercy bëri dóor.
Bien sûr.
Ma nekk roi des arènes plus jeune nag. Vérifier leen ko bu baax a baax. 98 laa ñëw. 2002 ma nekk roi des arènes.
Nga nekk roi des arènes.
5 ans.
Waaw.
5 ans laa def si arène, nekk roi des arènes.
Mooy waaw, nekk roi des arènes.
Ma perte ko. Ma toog si moment boo xamante ni bi ma koy wax si défaite laa nekk.
Waaw.
Bi nga ñàkkee roi bi.
Waaw.
Ne dina ko doonaat.
Ma toog émission ne leen dama koy dabu jiwaat si kàttanu Yàlla, parce que ñu boobu nag ñu bëri ñii ay mystique lañ ko tegoon, ñii ay ñenn ñi sax dañ naan waaye kii li muy wax ni day sóob rek.
Gars yi di reetaan.
May leen incha Allah rabbi ma Yàlla may wér ak fekkee dinaa ko jëlaat.
Roi bi.
Ma jëlaat ko 2014.
8 juin 2014.
Waaw kay. Ñu doxalaat sport MMA nekkoon lu ma neex. Man il faut ma dugal si Sénégalais yi ba nga xamante ni tey sama yeneen rakk yi bu ñëwee dinañ ko mën a pratiquer. Bi ma njëkkee wane affiche su combat MMA, dañ ne kii day fonto nit ñi, lan lay def si lii.
Day font, waaw.
Mais tey defe naa ni kii may combat sax am nañ si jaar-jaar, mais comme man ak moom la, c'est privé. Loolu du ma ko dévaler si ay kii.
Ah, waaw.
Mais tey lépp lu nga xamante ne mën naa si jàppale doomu aadama ba mu gis si boppam, dinaa ko def.
Carrière.
Bi ma njëkkee dugal MMA Sénégal, dañ ne kii day fontu, lii sport dof la, nangam nangam. Mais actuellement Sénégal yi bëgg nañ ko, xam nañ ko.
Waaw, ñu ngi koy pratiquer.
Bi si desaat mooy âge retraite. Dama yàgg wax ni ay 45 ans, ay 40 ans, man gëwma loolu.
Waaw.
Loolu nag laa leen bëgg a wonaat ni leen man gëwma âge.
Gëmoo as?
Déedéet. Parce que da ngay gis xale bu am 25 ans nii léegi mu pare, parce que amul hygiène de vie, entraîné wul, xamul fan lay teg tànkam.
Lu tax gëmuloo ko? Wax nga dëgg.
Nga gis mu am, da ngay gis xale bu ñëw sa làmb fekk la sa biir carrière, bëri sa biir carrière ba màgget sa carrière dem toogaat.
Jeexal.
Ok, man gëwma âge, xam nga lan laa gëm?
Waaw.
Liggéey normal, li nga mënoon nga di ko def, boo nee ba mën a toog nga xam ni lii mën a toog nga bàyyi ko.
Hygiène de vie bi lan moo la ko may?
Da ngay sérieux, esprit sain dans un corps sain, mooy da ngay xam looy lekk, da ngay xam looy naan. Da ngay man dama mës a dégg si ay yenn yenn détails.
Déedéet.
Waxuma ñi def ay boîte de nuit baaxuñ, mais jeune la, su ma neexoon di dem chaque samedi ma dem, mais doo ma si gis. Muur laa dëkk, pour nga gis ma guddi sax problème la. Non, parce que sport dafa lu mu laaj. Du sport collectif, sport individuel la.
Waaw.
Lamb boo ko la yeneen sport yi ñu naan la nekkoo ci forme, footballal 15 minutes bàyyi keneen dugg. Non, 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 dafa fiir.
Làmb dafa fiir.
Donc boo ci nekkee nekk ci, boo ci nekkatul nekkatoo ci.
Nekkatoo ci. Mais ci côté, waaw.
Maanaam il faut nga noot sa bakkan ba nga xamante ni dootoo am sax vie normale, parce que sport moo ko laaj.
Mais not sa bakkan boobu, est-ce que yomb na?
Ah mais yombul.
Parce que moment bi la lépp yombe nga ko woon ginnaaw.
Nga dëddu ko. Waaw.
Lan lañ wax jihaatu nafs moo gën a métti.
Waaw. Waaw, loolu la sëñ bu mag bi wax de.
Mooy waaw, yi nga xamante ni bànneexu àdduna lu bari nga di ko moytu dafa jafe.
Not sa bakkan.
Moo tax may la boo ci nekkee da nga ciy nekk, li mu laaj nga di ko def, boo ci nekkatul nag nekkatoo ci.
Mais ci côté dund bi da nga koo tudd léegi, te foofu itam yaakaar naa ne baax na ñi seetaan xam dund bi, maanaam yow dund gi bi nga choisir nekk mbër, maanaam sa dund, li ngay lekk, li ngay naan ak yooyu, da nga ko xam wala da nga ànd ak ñu ko xam ji la ko toppatool ba tax tey nga yegg si ci âge bi nga yegg si di pratiquer ba tey sport bi?
Waaw, man sport dama ko théorie si këyit.
Da nga théorie sport, waaw.
Ñi dëkk Lyon xam nañ Lyon, xam nañ centre Vendôme, si télé laay wax. Man dama bokk si mbëri njëkk a voyagé. Sport dama ko théorie si këyit, soog koo pratiquer.
Ok.
Man bi may njëkk a proposé ay affaire de ay anabolisant, ay nangam nangam pour yokk masse, loolu 2000 la woon.
Waaw. Lañ la ko proposé.
Waaw, 2000 maa ngi amoon je crois 19 ans ou 20 ans.
Noo defoon boobu?
Boobu maa ngi nekk 115 kilos. Ma waxtaan seeg benn médecin français, mu ne ma bul sax jege, jéem a jege benn produit, parce que déjà âge bi nga am nii, nga am 115 kilos, boo ko maintenir norme naturellement man ngay def sa carrière ba mu jeex. Donc moo tax lépp lu may jël sama yaram damay xam lan la,
Ok. Ok. Lekk beeg.
lu mu mënti doon. Parce que lekk Sénégal, alimentation bi dafa xaw a doy waar, parce que dañuy lekk plus que quantité que qualité.